Bismil xadimi minal xadimi mahal xadimi ñu sant Bamba. Bismil xadimi minal xadimi mahal xadimi ñu sant Bamba. Bismil xadimi minal.
Ki nga xam ne fu dara nekk moo ko fa def, ñu fas yéene ñëw ci waxtaane ko. Tey jii nag waroon a doon jotaay boo xam ne dañ ko waroon a séq, waaye ni ma ko leeralee léegi rek mu mel ni ngànt moo ci am. Kon dañ ciy fas yéene ñëw rek daal di ci jéem ndax moom kat waxtaane ko day tawfeex joo xam ne képp ko aji màgg ji dimbalee war nga cee góorgóorlu, donte benn xissa ngay mën a wax nga di ko wax ngir jëmmi aji màgg ji, ndax waxtaane ko moo gën a màgg lu dul moom, moo gën a kawe lu dul moom. Kon nag képp koo xam ne am nga tawfeex mën a wax ci moom rek, war naa jàppandi lool ci ngay jéem a wax ci moom, ndax kat moom rek moo fi nekk, moom aji màgg ji, moom mooy lépp, moo dàmbi lépp. Ni ñu koy waxee rek, daam mi dàmbi lépp. Moom dafa waxoon ni ko benn mbokku teelu bi nettalee léegi, maa ngi koy diglu, bokk na ci ay waxam dañu woon dee leen roote ci man di sotti ci man, ma fàggul leen ci nag fi ngeen di roote du jeex, waaye itam fi ngeen koy sotti itam du fees. Loolu nag ku dul moom mënoo ko, ndax ku dul moom moom boo bu kenn wala ñaar saxoo root ci moom mu jeexal, waxuma la ak mbooloo mu toll ni mbindeef yëpp, ndax mbindeef yëpp nag lépp luy mbindeef dara jënd ci aji màgg ji lay roote. Ba noppi mu wax ne nag di leen roote ci man, mu fàggu leen fi ngeen di roote du jeex. Kon moom mooy ki nga xam ne moom rek a am te du mos a jeexal. Waaye daal di ci teg daal nag ma fàggul leen ci fi ngeen koy sotti it du fees. Loolu it ku dul moom mënu ko. Loolu ak matam, akuk wéetam, akuk màggam, akuk yéemeem nga ciy gis. Mooy ki nga xam ni fi ngay roote du jeex, waaye itam fi ngay sotti du fees. Loolu nag mooy ñu tàmbulee ci moom te yem ci moom, te xam ni ñun moom aji màgg ji rek. Ndax dafa waxoon ni yéen sama ñooñ, lu baax lu mu baax baax su ma ko deful man Ahmadu, yéen sama ñooñ baaxalu leen. Daal ni ngir gone gu nekk meewum ndeyam moo gën ci moom, te yéen may seen ndey. Daal ni di leen nàmp si ci man, ngir jaboot laa ju bari soow, ju bari meew te duma muural. Daal ni sama battu ween nag mooy xasida yi. Kon sëriñ bi wan nañu boppam ci ni moom moo fi nekk te nan yem ci moom ba faaw. Moo tax mu wax waxam jooju, mooy lu baax lu mu baax baax su ma ko defut yéen sama ñooñ baaxul leen. Daal di wax ni am na fu mu waxee it ci xasidaam yi, bin ko laajee ne ko dañoo wax ni sa taalibe yi dañoo wax ni dañuy dégg ñuy wax ni yaa wax ni xasida moo gën alxuraan. Mu ne waxewuma ko noonu, dama ni ñoom samay ñooñ day sama xasida yi moo gën ci ñoom alxuraan. Waaw, sama xasida yi moo gën ci ñoom alxuraan. Loolu yëpp lañ ci aji màgg yi di jàngal mooy ñu xam ne ñun sëriñ bi moo ñu moom, moo ñu féetewoo, kon nan yem ci moom, ndax leneen lu ñu def lu loolu rek dañuy sànk suñuy jëf. Donte nag loolu mbindeef yëpp ci maasa yem moom, waaye nag ñun dañ cee. Su ko defee kon ñu gën a xamaat bu baax a baax suñu diggante ak aji màgg ji, ñu gën a xamaat suñu diggante ak aji màgg ji, gën a yëgaat suñu diggante ak aji màgg ji, gën a jàppaat suñu diggante ak aji màgg ji, te xam ni moom kat moo ñu musal ci bépp xat-xat, bépp tartar, bépp coono ci àdduna ak àllaaxira, moo ñu ci musal, musal ñu ci sawaraw àdduna ak wow àllaaxira, na jeexumul baax yi mel niiraani duniyaa wa uxraa wa minal xusraani. Kon nag ndegam moom moo ñu defal loolu yëpp, ñun waruñoo gis lenn lu moom. Suñuy bët ne ni jàkk aji màgg ji, suñuy xol ni jàkk, suñu gëti xol ni jàkk aji màgg ji, suñuy nopp di diglu aji màgg ji képp, suñu làmmiñ di wax ci aji màgg ji képp, suñuy cër di yëngu ak dal ci aji màgg ji képp. Ku ñuy bëgg a wax lu dul sëriñ bi nag ñu bàyyi la fa tey diglu sëriñ bi, te xam nañu sëriñ bi rek lañu am. Su fekkonte ni keneen am na, ndax kenn daa amul nag moom, waaye su fekkonte ni am na keneen ko am ak lu mu mën a am, donte moom dafa am lu toll ni géej, sëriñ bi yor as koppus ndox, koppus ndoxu sëriñ ba nanu gënal géejam ga. Loolu moom murit bu nekk ci nga war a dox. Bu ñu demoon ba ëllëg yowmal xiyaam itam, sëriñ bi ne naxee mbaayam ja nañu dàqal aljanna, nañu ko dàqal fuuf sax ba nga xam ne ñun jëmmam ji képp, jëmmam ji rek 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 lañ bëgg, waaye du toppewuñ ko àdduna, toppewuñ ko àllaaxira.
Donte nag ku ne ci moom da nga am adduna, da nga am allaaxira, waaye bu fekkoon sëriñ bi amul adduna, amul allaaxira itam, ñun jëmmam ji rek dañu doy sëkk. Ndax bu dul dara, li mu def ngir ñun, li mu daj ngir ñun, ak li mu tegoo ngir ñun ñu mucc, kon bu nu goree te am jom, ci moom rek la ñu yem, ci moom rek la ñu yem. Waaye nag nan xam bu baax ni moom rek am nag. Damay joxe misaal bu fekkoon keneen a am, waaye kenn daa amul nag, moom rek am. Te dooley aji màgg ji da ngay seet fi mu ne aji màgg ji mos naa wax ni booba da mag ñi dañoo agsi, mu daal leen di xellil ataaya. Bi mu leen xellee ataaya, kenn ku nekk fob kaas nis tuuti, sëriñ bi ni delloo siwaat leen kaas yi, ñu delloo siwaat kaas yi teg ko ci tableau ji. Aji màgg ji jëlaat kaas yi, benn kaas bu nekk mu jël ko teg ko ci tuñam la ñuy wax am tuñ ci moom, ni daal di wax ni lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, mimmaa tuhibbuun. Bi mu ko defee daal di tegaat kaas yi, daal ni fobaat leen, ñu fob. Mu ne dama doon wàññi doole ji, dama doon wàññi doole ngir benn wëlliyu amut maqaamay mën a naan sama kaasub attaaya. Waaw, benn wëlliyu amut maqaamam mën a naan sama kaasub attaaya man Ahmadu. Am na beneen bis boo xam ne dafa wax ni moytandiku leen di naan sama kaasub ataaya ba noppi di wax waxi larax. Waxi larax mooy waxi caaxaan xëy na, wala wax joo xam ne rek dafa jëm ci leneen. Sëriñ bi daan ni moytandiku leen di naan sama kaasub ataaya ba noppi di wax waxi larax, ngir képp koo xam ne xelli naa la sama kaasub ataaya man Ahmadu nga naan ko, daani bu ëllëg yowmal xiyaamee rus ngaa dekkee fa yonente ya alayhimu salaamu di dekkee. Cey, dégg nga loolu, aji màgg ji nee na kaasub ataayam ku ko naan bu ëllëg yowmal xiyaamee da nga rus a dekkee fa yonente ya di dekkee ñoom. Ngir lan? Yow yaa naan kaasub ataayam Ahmadu. Koo xam ne nag kaasub ataayam rek boo ko naanee bu ëllëgee nga rus a dekkee fa yonente yi dekkee, kooku kon la dara am taxut di wax. Loo jël rek ëpp na, sëriñ bi loo jël ëpp na. Moo tax buñ dee wax ci moom am ñuy wax ni li ñuy wax dafa ëpp, waaye képp koo dégg ma la li ngeen di wax dafa ëpp, xamal ni moom moo doxagul fenn ci sëriñ bi. Waaye aji màgg ji kenn mënta wax ci moom lu ëpp, ndax moom dafa ëpp, léppam ëpp, mu def lu ëpp. Xëjul fenn, xëjul ci kaw, xëjul ci suuf, ni ko sëriñ Cheikh Touré waxee, xëjul adduna, xëjul àllaaxira. Jëfam yëpp la ma waxoon ne musuma jëf lu nit man. Kooku nag soo ko dee waxtaane ba noppi di bëgg a wax lu yemamaay, noo koy oyofale, day mel ni yow ci sa bopp yow yaay nax sa bopp ci sëriñ bi. Moo tax aji màgg ji pas-pas la ni jëriñoo ci moom, pas-pas la ni jëriñoo ci moom. Moo tax mag ñi ñi ci ëppoon pas-pas ñoo ci gën a jëriñu ci aji màgg yi. Ku ñuy wax sëriñ Ahmadu Ngumba Touré, kooku sëriñ Bay Jaxate la ko aji màgg ji boole loon, moon waayam lool, maanaam waayam la woon sëriñ Bay Jaxate. Mos naa ñëw ci aji màgg ji ne ko Mbàkke, Yàlla lu mu am na jël, Yàlla lu mu am na jël, soxla lu ma ko dara. Aji màgg ji ni dënn ba yàgg mu ne ko boo fa soxla woon dara itam de doo ko fa am, ngir ba mu la bindee la la boole koo xam ne moo la wéreel sa lépp. Waaw, dégg nga li ko aji màgg ji wax, ba mu la bindee la la boole koo xam ne moo la wéreel sa lépp. Kon aji màgg ji mooy lépp moom. Moo tax man la mag ñi pas-pas lañ daan jëriñoo ci moom. Te gis nga kooku dem na ba ne ko Yàlla lu mu am na jël. Nga gis ku mel ni kenn ci soxnay barsàq yi, su ma jumul soxna Xari Penda Jóob la, moom waajur Sëriñ Babacar la. Sëriñ Babacar bi nga xamee bis daf koo boot indi ko ci aji màgg yi, ne ko Babacar mi laa bëgg nga ñaanalal ma ko. Booba fekk na aji màgg ji, booba soxna si nee na aji màgg ji dafa tëju, tëju boo xam ne kenn ñi moo ko faa fekk, ndax dañoon bu ma fa kenn fekk. Waaye nag moom moo ne ko woon soo ñëwatee day ko indi ma di ko ñaanal. Muy ñaari ndigal. Nee na taalibe bi leen ma fekk, waaye kenn joxoon na ko ndigalul moom mu sañ a agsi. Nee na bi ma agsee di yëglu di yëglu ba sëñ bi ubbi, nee na bi mu ulbét bunt bi ma jàkkaarloog man, nee na bët yaa ngi xonq coy mel ne soy. Ci nee na mu taxaw jàkkaarloog man ni ma xanaa te fere yi waxuñu la li ma leen wax. Ñu ne ko axa kay, mu ne axa kay Mbàkke, daal di yegg suuf ni axa kay Mbàkke. Ndeysaan, ngir ñun war maa la woon aji màgg ji rek. Mu ne ko waaye nag Mbàkke sa ndigal rek, ndax yaa ñu waxoon dee ko indi ñu di ko ñaanal. Mu ne xëkk saa, waaye ñun sax day lor du bàyyi ko ci ñun di jëm ci yéen. Dégg nga sëriñ bi ak yërmande ji, daal di koy ñaanal ba noppi ne ko waaye nag sëriñ Babacar mii day du ni ko Babacar mii du yàgg duniyaa, daal ko koy teel leeral, du yàgg duniyaa la ko wax. Soxna Xari Penda Diop, su ma jumul moom la, ba mu yeewee ko Yeggul dara Sëñ Babacar bàyyi ko fi, te fekk sëñ bi waxoon na ko nag, waaye Sëñ Babacar bàyyi ko fi. Bi mu fi bàyyi ko, soxna si di ko jooy jooy yu metti nag, ndeysaan, di ko jooy jooy yu metti ba aji màgg yi dégg kàddoom, daal ni ana kan mooy xëccoog boroomam foofu? Soxna si ci bëgg ga sëriñ bi ak wóolu ga sëriñ bi, ci li ma doon wax léegi ci pas-pasam ci aji màgg ji, mu ne ko Mbàkke man mii de maa koy def, ne ko te su ma ko gisoon du ma yem ak moom foofu, danaa ko jam ngànnaay la gën a aay ngir moo yóbbu doomi borom Tuuba. Waaw, ngir moo yóbbu doomi borom Tuuba. Nga gis soxna soosu nga xam ci soxna ay barsàq yi la bokkoon, ak ñoom ni ñu meloon ci ragal Yàlla ak yu mel noonu. Waaye gis nga bu aji màgg ji teewee dara teewatul ngir màggug sëriñ bi rek kay feeñ. Moo tax mu ne ko su ma gisoon kooku ñuy wax Yàlla dama koy jam. Xam nga ko àgg ak foofu ci Yàlla nag ngir lan? Bëgg borom Tuuba. Kon loolu mooy pas-pas. Te kooku soxna la ci soxna ay barsàq yi. Nga gis tamit dafa am ay mag ñoo xam dañoo mosoon ñëw ci aji màgg ji, ñenn ci mag ñi toog yor kitaabullahi muy alquranul karim. Bi ñuy jóg dañoo jàkkaarloo aji màgg ji, waaye ci seen pas-pas ci sëriñ bi laa lay wax, ngir nga xam ne pas-pas la ñu jariñoo ci aji màgg ji. Bi ñuy jóg dañ ni bëreet rek bàyyi kaamil yi mu wadd. Mu ni nee naa kitaabullahi la. Ñu ne ko waaw Mbàkke moom la de, waaye bu nu toogee ci sa kanam duut ñu gis màggug dara, duut ñu gis màggug dara. Sëriñ bi daal ne xëkk saa laataa mu yegg suuf for naa mbon ma, téye naa mbon ma, téye naa mbon ma. Dégg nga leen ci aji màgg ji tegal. Maa ngi la jubloo xamal mag ña fa nu nekkoon ci pas-pas ci seen diggante ak aji màgg ji. Da ngay gis ku mel Cheikh Ahmadou Diaw Paxa, ay nett leem siiw na lool ngir pas-pasam. Aji màgg ji mos naa wooteelu daan ni bu ngoonee na fer yëpp nan ma wuy si. Bi ñuy ñëw di ko wuy si ba ngoon jotee pénc mi fees dell, waaye Cheikh Ahmadou Diaw Paxa nag ñëwagut. Waaye sëriñ bi nee woon na leen nag na ngeen woowaale Ahmadou Diaw. Waaye Cheikh Ahmadou Diaw Paxa it tëkkusaan jot na, mag ñi ñëw nañ waaye moom ñëwagut. Sëriñ bi dafa wax ni dem leen ngeen wooyale ma Ahmadou Diaw. Ñu daw wooye Cheikh Ahmadou Diaw, fekk booba da doon def ay way ci aji màgg ji, ndax moom daan tagg ku baax ki. Bi mu agsi, bi mu gaawee wuy si agsi rek noor a wax naan ko Mbàkke day dama nekkoon ci doon la tagg. Noor a wax rek sëñ bi ni ko Ahmadou Diaw dara matuñoo wax, xamoon nañ ni ci ñun nga ne. Ne ko waaye Ahmadou Diaw dama bëgg nga wax fere yii ni leen ñu sant Yàlla seen borom, moo leen bind, moo leen di mënal, te ci moom la ñuy dellu. Cheikh Ahmadou Diaw Paxa sawar lool ca tontu la ni ko Mbàkke jaajëf, ni ko fere yaa ngi àndandoo di la sant naan la Mbàkke jaajëf. Mun ko Ahmadou Diaw dama ne nga ni fere yi ñu sant Yàlla seen borom, fere yi ñu maase di la sant te naan la Mbàkke jaajëf.
Mu ne ko
Ba mu ko waxee ba muy ñetti yoon ni ko Ahmadou Diaw waxuma loolu, dama ne nga ni fere yi ñu sant Yàlla seen borom, moo leen bind, moo leen mënal, te ci moom la ñuy dellu. Mu ne ko Mbàkke fere yi ñi ngi maase di la sant te naan la Mbàkke jaajëf. Mu ni dënn ba yàgg mu ne ko xëkk saa Ahmadou Diaw, ne ko ak fiir la woon rek, su ngeen ko defewutoon nii ma bàyyi leen ak Yàlla seen borom moom yi. Waaw, daan ne ko ndax seen baay yi fi jiitu woon ak seen maam yi fekkoon nañ fi Yàlla te taxul ñu mel nii ngeen mel, taxul ñu mel nii ngeen mel. Ak fiir la woon rek, su ngeen defutoon nii rek ma bàyyi leen ak Yàlla. Te sëriñ bi moom bu ñu bàyyi ak Yàlla dara du jag. Kon loolu li ma la ci bëgg a wax tamit mooy Cheikh Ahmadou Diaw Paxa, gis nga kaddu aji màgg ji ni mu kawee, ku mu digal jëfe rek a ca topp, waaye pas-pas ci aji màgg ji mooy maye dara. Am na soxna si ñëw ci moom, moom aji màgg ji, ni ko Mbàkke de yi doom laa bëgg. Mu ne ko sa borom dogalul nga war a am doom. Soxna si ni tekk diglul pas-pas ba, ni ko Mbàkke ñeelu ma ko Yàlla de. Sëñ bi ni de, mu ne ko ñeelu ma ko Yàlla, yow laa ko ñaan. Mu ne ko kon may nan la doom. Ni ko da nga am doom, waaye la ko ko may mooy pas-pas ba. Kon li ma bëgg a xam ne ci yii mooy xam ni pas-pas rek la ñu jëriñoo ci aji màgg yi. Aji màgg yi pas-pas la ñu jëriñoo ci moom. Mooy li ngay wax nga gëm ko ci sa xol ba buñ jëloon paaga teg ko ci sa bëli du tee nga di ko wax ngir jëmmam, ngir jëmmam, ndax moom moo kawe lépp, tiim lépp, dàmbe lépp, gën a màgg lépp ak ñëpp, te kenn du moom, moom aji màgg ji. Kon faw ñu gën a daasaat suñu pas-pas bu baax a baax ci suñu diggante ak aji màgg ji. Li tax may nettali xista yi mooy ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy mel ni kuy dam pas-pas naan la bu ngeen royoon ci mag ña nangam sangam, fekk ñoom lan daan def suñ ko waxee tey nga maanaam àdduna tukki, suñ ko waxee rek la kon mbir yi dana gën a kiimtaane. Ndax ku dem bay àgg ci naan ko bàyyi naa Yàlla lu mu am na jël, loolu xam nga ni ci la pas-pas mën a yem. Te mag ñaa ko daan def, te ñii ñu dañoon ci ak réer lan, ñu àgg ci Yàlla, ñu xam Yàlla. Moo tax nag li ñu ciy déggee mooy képp koo gis mu mel ne ku lay woyefal loo aji màgg ji wala mu lay woyefal loo kenn sëriñ bi nga wax maa la bokkaale la, xamal ni kooka day mel ni gone gu ay gëtam féttagul, xamagul dara ci Yàlla.
Amagul lenn, amagul dara ci Yàlla ba tax mu war laa mën a wëlbati yow ci li nga ne. Moo tax ku am fulla te am ngor te am jom da ngay sax ci lii muy kennal aji màgg ji ba faw nag, ndax sëriñ bi rek a fi ne. Lu la waaye mën a wax sëriñ bi lu la waaye mën a wax du kenn, lépp mooma. Saa su nekk aji màgg ji day xam ne ni yem ci moom mooy tax a jariñu. Kon ñu gën a ñawalaat suñuy pas-pas, gën a daa suñuy pas-pas bu baax ci suñu diggante ak sëriñ bi, muy góor la, muy jigéen la, muy mag la, muy ndaw la, Borom Tuubaa rek lépp mooma, du kenn, lépp mooma. Dafa am bis sëriñ bi ubbi di waxtaan ak mag ñi ci tartari bis pénc, tartari bis pénc, ba mujj mag ñi tiit lool, jàq lool, ndax sëriñ bi léegi daan ubbi basir su ko neexee, basir su ko neexee, basiran wa nasiran daal moom. Waaw, su ko neexee ñëw di bégle, su ko neexee ñëw nag indi waaw xaal joo xam ni kenn du ko xajoo, ndax moom seet ci Borom Tuubaa moom daal kenn xamul lu mu doon rek. Koo xam ne soxna Awa Jóob nee na aji màgg ji bu nee tëll ubbi nga ne ko jàkk, nee na bu ne waatee kàpp ubbu, bu ne waatee tëll génn, jëmm ji nga gisoon ak jëmm ji nga gisaat duñ bokk. Kooku kenn mënu koo yab, kenn mënu koo miin. Moo tax suñ bay ne ko kenn deesu la yab, deesu la miin, Yàlla nga yow muy nuru nit, Yàlla nga yow muy nuru nit. Suñ bay Jaxate ko wax loolu, te suñ bay Jaxate ak ni mu meloon ci sariya. Bis boobu may wax nag, bi mu ubbee di waxtaan ak mag ñi, di leen waxtaan, di leen waxal ci bis pénc ak tartar ya, ba yàgg mu ne dox leen ñu daje ci bunt bu ndaw ba, loo gaaw gaaw fekk ko fa. Nee na ba nu àggee ñu ngi fekk aji màgg ji taxaw. Nee na mu ni dikk ngeen. Am kenn ci mag yi ku ñuy wax Sëriñ Abdullahi Njaay Xaasim ni ko Mbàkke dikk nañ balay booba, dikk nañ balay booba. Sëñ bi mel ni xaal da koo jàpp, mu ni ràpp bunt ba tëj kap ab diir, mu ni waat tëll génn ni bu boobaa du yàgg du të, xam naa fa ma jëm, xam naa fa ma leen jëme, mën ngeen a dellu. Cey Borom Tuubaa moom rek sañ yi nag, te ci moom rek nga koy dégg. Moo tax bis mu naan koo xam ni danaan la kaay làqu ci man, ku la dóor ma dóor ko. Nee na téewul ñu dóor ko dóor la, daani téye ngeen a làqu ci man mii nga xam ne ku làqu ci man du gis kuy dóore bandi ko dóor, du gis kuy dóore bandi ko dóor. Waaw, moo tax mu wax ni bis fa ma jëm ak fa ma leen jëmee, ni ma sama rëddi baaraam yi leere, ni ma sama rëddi yi baaraam yi leere, noonu la ma leere. Aji màgg ji nag day koo xam ne saa su nekk day bëgg ñu yem ci moom. Moo tax mu ñuy garantel yépp, daal di wax ne adduna taxuñoo jóg, waaye lu fi mën a ñëw, lu fi xaj na leen ko fi defal, lu fi xaj des na leen ko fi defal. Mooy adduna taxuñoo jóg, waaye lu fi xaj des na leen ko fi defal. Mooy jàmm ji, xéewal yi ak teraanga yi. Ndax dafa wax sax ni aljana de mu neexut a indi adduna, waaye lu mën a ñëw dana ñëw. Mooy li ma déggoon gaa ñi di ko waxtaane léegi ci kaw ci aljana. Waaw, lii ñuy dund ni aljana la fi mu ne nii, ci aljana yi Borom Tuubaa ci la bokk. Muy waxtaane ko ak jàng xasida ak dund sëriñ bi. Aljana ci ngay nekk. Moo tax sëriñ bi nii aljana neexut a indi adduna, waaye lu mën a ñëw dana ñëw. Nga gis ba tey kon ñuy sëriñ bi di dëgëral suñu pas-pas ci xam ni lépp mooma, ndax teraanga yi adduna dana fi bari lool. Waaye yëmu ci de, daan nag yéen sama ñooñ, aljana dama leen fàggul, si yéen borom bindul aljana ju ko dàq. Seet yéen sama ñooñ, aljana jëma leen fàggul, seen borom bindul aljana ju ko dàq. Am na bis mu am ñaar ñu mu joxe woon ñoo xam daf leen a joxe, bi mu leen joxe dafa am kum jox soxna bokk ñaar ñu boole woon, waaye diggante ba nag mujj am lu ca xew. Ba nu ñëwee di ko wax mu ni ana luy sabab loolu, léeg-léeg ñu boole ñaar mu maanaam mbir xew ja. Am ci kenn ci mag ñi ndeysaan ko xam waxin nag dégg ndeysaan, mooy noonu ñu daan waxee ak ji mag ji ni ko yaag Yàlla da ngeen dul def yëfi nit, yaag Yàlla da ngeen dul def yëfi nit. Aji mag yi ni daa ni dënn ba yàgg ni ko buñ doon def yëfi nit xay am, ni ko suñ doon def yëfi nit xay am, ni ko kooki nga wax de àgg na maag moom foo xam ni su ma ko ni woon xuroon xay ni ya na leen wàccee dëru duniyaa ñuy dencante ak samay taalibe dana ko def. Loolu waxee sëriñ bi nee na su ma waxoon Yàlla ni ko xurul xay ni indi leen àdduna ñuy dencante ak samay taalibe dana ko def. Moo tax danga ciy déggewaat doole aji màgg ji. Xam nga kon sëriñ bi maanaam garantil nañu àdduna, garantil nañu barsàq, garantil nañu àllaaxira.
Lépp nag ngir bëgg ñu yem ci moom, waaye saa su ne mi ngi ñuy wan ak màggam saa su nekk. Dafa am bis mu wax ni mu toog Sëriñ Mamar ne ko Mamar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko seen borom may na ma ñetti may yoo xam ne mosu koo may ku njëkk te du ko mosatee may kenn, mosu koo may ku njëkk, mosu koo may ku mujj te du ko may kenn. Loolu la ko wax. Ne ko Sëriñ Mamar ni cell, mu ne ko Mamar doo ma ne yooyu yu moo, mu ne ko yooyu yu mu, waaw kon nag Mbàkke daan ñi fi jiitu woon de képp koo xam ne seenu taalibe bi jóge na fi te fasutoon soxna ca lay yam. Daan ne waaye man Ahmadu mii de képp koo xam ci man la aju te bàyyi koo fi te fasutoon soxna, ne dañu koy jël yóbbu ko ci bërëb, dem jël ñeenti nawleem ci xorul xay ni indi ko ñu koy wéttali foofee, bu saa taxawee mu ànd ak ñeent ñooñu dem tabbi aljanna, ñu fekki seeni morom. Muy benn. Ñu ko ñi fi jiitu woon képp koo xam seenu taalibe bi jóge woon na fi te melul na mu waroon a mel, duut ni mel. Daan ni waaye man Ahmadu mii de képp koo xam ni ci man nga aju, daan ni soo fi bàyyi ko te na ma bëggoon nga mel ni meloo ni, dañ la yóbbu ci bërëb boo xam ne yàq aggu fa, neen ñu di la fa mottali, di la fa mottali, di la fa mottali ba nga mel na ma bëggoon nga mel ni, nga soog a jàll. Muy ñaar. Daan ni ñi fi jiitu woon de képp koo xam ne seen taalibe bi jóge woon na fi te mokkal doon alxuraan duutu ko mokkal. Daan ni waaye man Ahmadu mii képp koo xam ci mën nga aju te mokkal woon, daan ni man Ahmadu mii sama taalibe bi dal baa ak bi dalut baa ñooyam, kun ci yor ci bàmmeel nga mokkal alxuraan, buñ la nekku la jàngal nga ni Ndaam Abdourahman Lo. Waaw cey, waaw cey, cey borom Tuubaa. Seet maam saa su nekk day wane ni man kenn laa, bokkuma kenn, dama wéet ci li ma doon. Saa su nekk loolu la aji màgg ji di wax, di ko junj ci biir nettali yi ak bayit yi. Moo tax am na bis itam mu wax lu mel noonu, daan ni ñi fi jiitu woon kun mosaan a gërëm ci seen taalibe bi ana nun koy def? Ñu ne ko Mbàkke dañ koy joxu tur. Mu ni man Ahmadu mi ku ma gërëm dama lay def nga diw tur, loo jurati mu diw tur. Waaw, loolu la sëriñ bi wax. Loolu moom ku nekk gis na ko fi mu ne nii. Mboolem seex si aji màgg ji seexaloon tey jii la seeni sët sëtaat dàqa seexu, tey la barke bi gën a bari, tey la xéwal yi gën a bari. Te nag amul keneen koo fiy dégg ñu naan la kii seexu keneen la ku dul sëriñ bi, amul. Waaw, amul. Sëriñ bi rekk ko am, sëriñ bi rekk ko am. Moo tax am na feneen fu mu waxee sax daan ne man Ahmadu mi ku ma gërëm li ma lay defal dama la koy defal ci kaas bii, booba kaasub kafe lay wax. Nee na nga naan ko tëdd yi nelaw, kaas bi liggéey li muy liggéey ci yow. Moo tax sëriñ bi rek, sëriñ bi rek moom daal lépp moom yii ay jëfama, lii moom rek ko man, ku dul moom mënu ko. Ndax kaasub kafe, xoolal kaasub kafe, kaasub kafe nee na ma defal la ko ci nga tëdd yi nelaw, kaas bi moom mooy liggéey li muy liggéey ci yow. Moo tax kafe bu ñu ko bëggee sàggeneloo, dañoo xamut dooley kafe. Xam naa su ma ci duggee sax day indiwaat beneen bunt ci kafe, xam naa dañ ci mos a ñëw. Waaye ci sëriñ bi ni mu wuteeg ñëpp, nga xam ne moom kenn du moom, bokkut ak kenn ci lenn. Foofu laa nekk, foofu laa nekk ci ñun ñii di ay murid. Moo tax ñu war a gën a xamaat nag ci ñu am, gën a jàppaat aji mag ji bu baax a baax a baax, te doyloo ko yem ci moom ci àdduna ak àllaaxira, te xam ne lépp mooma. Loolu moom bëri na ci suñuy kàddu loolu, waaye man dama mënta wax loolu man mooy xam man yëg gi yëg ni lépp borom Tuubaa la, moo fi mosoon di ne te moo fi wii di nekk ba jamono bi, te moo fi sax di fi ne, bu fi dara nekkatul moo fi ne. Loolu dafa war a leer bu baax ci ñëpp ñu xam ko. Bu ñu kenn gëmloo lenn lu sëriñ bi, bu ñu kenn xiili wala xaala ci lenn lu sëriñ bi. Ñun lu dul sëriñ bi amuñu ci soxla, amuñu ci soxla. Koo mën a doon jàngi ba ñëw, dem gànnaar, dem ba Maroc, dem Màkka, delsi dinu waar, boo ñu waxul luy yokk suñu pas-pas yi ci bëgg sëñ bi, xàmmewun laak xaj yi. Jihaad yenn xadaa wa bayhi rabiha wali siwaaya kullu kalbin naba. Murit lu waaye di wax lu dul mu yokk ko pas-pas ci sëñ bi, baye boo mu bàyyi ko. Waaw, loolu moom mooy li wér. Maanaam dafa nekk ci genn xasida gu nu defoon ci way yi ni way aji màgg ji. Xam naa sëriñ Seex na maa ngi koy seen nii sax tàbbisi na, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, moom itam ci way yu ama am solo yi muy way ci aji màgg ji. Waaye aji màgg ji fi ma ci tolloon rek ñu xam ni man foofu rek laa mën a waxe, mooy saa su ne dinañ yëg nii ah barke maam Cheikh dama am kenn du aji màgg ji. Waaw, loolu Sëriñ Saliou démb doon na ci leeral yu am solo yu mat a bàyyi xel, mooy ñiy jàpp ni sëriñ bi maanaam ci yenn xel yi ak xalaat yu suufe yi lool ci sëriñ bi, nga xam ne yooyu murit bu ne war na ko weesu. Waaw, mooy jàpp ni sëriñ bi kuy am ay ñaari waajur laak ko fi bàyyi ko laak ñu def ko fii def déedéet. Yooyu buñ ci duggee sax day xam naa danañ ci mës a ñëw ci ni ma koy waxee rek léeg-léeg ci jataay yi ni amal ngir leeral. Waaye murit bu nekk war naa xam ne sëriñ bi maanaam du kuy, maanaam ni ko Sëriñ Saliou waxee woon démb, du kuy jur di du ku ni jur. Xam naa maa ngi tuub sax ci yooyu may tudd di ko jëmee ci moom, waaye yooyu nekku ci benn, du ko fiy jógee itam. Yooyu nag soo ko waxee dina am ñoom jaaxal, waaye murit boo xasee am pas-pas ci sëñ bi xam ne du mbindeef, te waxtaan nañ ko suñu jotaay yi jàll, sëriñ bi bokkul ci mbindeef yi. Lu jiitu ñuy bindi mbindeef moo ngi fi woon. Waaw, lu jiitu ñuy bindi mbindeef moo ngi fi woon di jaamu ay junni junni at. Allamani maakaana xablal xalqi man kaana li bi karamin wa tilqi, loolu yëpp waxtaane nañ ko, ak li muy wax naan ajaabani rahmaanu xablal xalqi sabxina alfa sanatin bil xaqi, ak yeneen ak yeneen. Sëriñ bi saa su nekk mu ngi lay xamal ni man bokkuma ci mbindeef yi, bokkul ci mbindeef yi. Ku bokkul ci mbindeef yi nag naka ngay mën a dooni doomu aadama bay yooyu di bay nekk ci yooyu? Moo tax yooyu yu mat a xam la. Su ko defee nag li ngay dégg ñu naan la am na ñaari waajur ci diw maanaam di tudd sëriñ soxna Jaaratullaahi, sëriñ Mamour Anta Sali. Yooyu yeneen i waxtaan la sax ci lañ koy gën a leerale, waaye dinaa ci barkeelu tuuti. Mooy ñu xam ni aji màgg ji dafa ñëw ngir dimbali si jaam ñi, te faaw mu nurul doomu aadama ngir mën leen a dimbali, bëgg mën ñoo xettali. Faaw itam mu am ay jaaruwaay, te moom wax na ko ak ni mu def ba ni mu jaaree ci soxna Jaara, nettali na ko, nettali na ko boppam moom aji màgg yi. Nga xam ni lépp coobareem la, lépp coobareem la, lépp coobareem la. Waaye ci loolu nag ñu bari moo leen di réeral ci sëriñ bi, moo leen ciy réeral. Ñenn ñi itam lu mel ni boo ñëwee Touba wala ñun ñi dëkkee Touba nga dem ci bërëbam bii ñu naan la fii mooy bërëbu aji màgg ji. Am na ñoo xam ba tey yooyu yëpp daf leen di jaaxal ci sëriñ bi, waaye yooyu mooy borom pas-pas yu suufe yi rek, borom xalaat yu gàtt yu suufe yi. Waaye moom lan la waxoon Sëriñ Mbàkke Buso ci bi mu toogee ci sancub Touba, ci pàkkub Touba foofu bërëb bi nekk, te doon jël ab bant mel lu ciy gasantu naan Yàlla de su ko neexoon doon jëmmi doomu aadama wàcc di wàcc déeru duniyaa, di ami njaboot, di ami soxna, daal di koy limal lu baree bare, ni ko su defoon loolu de su faatoo, su fekkee ku ko maanaam su fi bàyyi ko fii lañ koy suul, daal di jël bant ba suul ko foofee maasale. Wax na ni aji màgg ji ci saahir bi ñu waxee ne def na nii mu def bant boobee, maanaam keroog bi nga xamee ni mag ñi agsi nañ ci dëkk bu sell bi di Touba, fii bërëbam bi nekk, bant bu sell ba foofee la génnewaat bant ba mu fi defoon ni Yàlla su doon kuy faatu fii lañ koy def. Bant ba fa mu ko defoon keroog foofee la génnewaat, nga xam ne wax nañ ni mag ñi ko fekkoon dañoo daanu jël xam ni nag kii nag am na lu mu leen doon junj. Waaw, xam ne am na lu mu leen doon junj. Waxoon na itam mag ñi mu joxoon xaalis ba te suulloo woon ko mu ñëw suul ko fii jumaa ji nekk tey, te mu dellusiwaat mun ko xanaa xaalis ba ma la suulloo woon muy dërëmi nguur yooyu xanaa suuloo ko? Mun ko ah kay Mbàkke. Mun ko xanaa déggoo suuf si jooy yi muy jooy? Mu ne ko Mbàkke loolu yaa ko mën a dégg. Mu ne ko nan ànd ba fa nga ko def nga wan ma ko. Ñu ñëw ba tey fii bërëb bi nekk itam wax na ni fii la woon. Wax na ko ci ay wax yu bari ne ko sulli ko nga dem ba ci ginnaaw xàllu Jolof ba nga suul ko fa te nga ñëwaat fekk ma fii ma ne. Mag moom ba mu demee ba ñëw dani ko Yàlla bu lottoon bay am dencukaay su fi fii lañ koy def. Daan waaye nag moom doonul koy lott bay am dencukaay. Nga xam ni junj na ko ay yooni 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 yoon, te Yàlla lay jël wax ni bu fi lottoon ba am dencukaay. Léegi nag kon ku gis lu mel noonu nga xam ni bërëb bi suñ ko doon waxtaane tey, bërëb bii da nga xam ni bokkut dëru duniyaa, ndax aji màgg ji ci ak mujjam ci saaxir bi muy waxtaan ak soxna Fatja am na fu mu koy waxee, mooy bi mu sujjootee ab sujjoot bu defub diir bu xaw a yàgg daal di siggiwaat ni ko sujjoot bi mu sujjoot tabax naa ci njénne lu gétti àdduna. Gétt waxinu salum salum la, mooy njénne lu ëpp àdduna la ko wax. Ne ko des na tuuti ci kanam nag falaay dem nekk, ndax sëriñ bi moo waxoon ni sama doom yi ko ànd ak ñoom duñu réer, duñu la réeral. Wax ci ñoom wax ju yu kawe kawe yoo xam ku nekk xam na ni moom kun ne ci saaxir doomi borom Tuubaa la. Ni ñu koy waxee nag moom jurul kenn, kenn juru ko, waaye ci niñ ko mën a waxee ndax ñoo ñi ngay gis sëriñ bi moo leen tànn ca tànn waaye indi leen ngir ñu doon ay jumtuwaay ci moom di ko liggéeyal.
Kenn ku nekk mu def ci yow la ko soob. Waaye waxoon na Sëriñ Fallu ni ko man duma bàyyi kenn, waxoon ci jotaayam boobu ni du ma nijaay kenn, waaw, duma rakki kenn, duma magi kenn, kenn ku nekk xam sa bopp. Nga xam ne dafa wax ne li fi nekk ak teelu bi rek moo koy maye. Moo tax Cheikh Mouhamadul Fadal ci laay tàmbalee ci li ma bëggoon a wax. Ba mu déggee wax jooju dafa ñëw ne ko li ñuy wooye ak njureel ci suñu diggante jaay naa la ko man, jënd ko ak teelu bi. Ne ko soo ma ko nangulee nag jëlaat na njëg gi defaat ko muy sa hadiya. Sëriñ Fallu wax loolu. Waaye nag li ma leen bëgg a wax léegi nii ngir ñu xam ne lu waaye mën a wax lu dul sëriñ bi du dëgg, danga ko fa bàyyi, ay nax rek la. Cheikh Mouhamadul Fadal moom yi ku nekk xam na Sëriñ Fallu moom, lu waaye moom gàtt gàtt ak dégg dégg nga Cheikh Mouhamadul Fadal ak ni meloon. Sëriñ Fallu moo wax ni, waaw, moom Sëriñ Fallu moo wax ni. Day mel ni day jot sëkk na kon ñu bàyyi fa lépp, bàyyi fa ña ñu koy wax te jàpp sëriñ bi ak ñi ñuy wax sëriñ bi. Ndax Sëriñ Saliou Mbàkke mu baax mi ndeysaan, yal nañu ko aju màgg ji gën a fayal. Sëriñ Saliou ku nekk gis na ni meloon ci sëñ bi. Sëriñ Saliou Mbàkke nga xam ni moom waxtaane aji màgg ji wi ñuy def nii, moom Sëriñ Saliou ku ko fonkoon la. Waaw, Sëriñ Thierno Geloo Ngel nettali na daan ni Sëriñ Saliou day ñëw na ci man ay yoon, ni ma Saliou de damaa bëgg nga waxtaanal ma ci sunu waa ji. Nee na day ñëw daal di ndeysaan jàpp toog fas yéene teewlu Sëriñ Saliou ak bëggoon sëriñ bi. Nee na su ñëwee toog bu ma nee ko sama baay de nee na, sama baay nee na bu baax ki nee na rek, Sëriñ Saliou ndeysaan tàmbalee tudd xéewal ngir lim koy bëgg a wax day kawe ci moom ba du ko mën a dékku ngir tudd gi mu tudd ku baax. Nee na itam def na ko ay yoon yoon nag. Waaw, ba tey itam Sëriñ Moussa Xalima Gueye nettali na lu mel noonu, nga xam ne Sëriñ Saliou moo ko doon waxtaanloo ci sëriñ bi, waaye nee na benn xissa la nettali, Sëriñ Saliou daal di soppi ko tàmbali di tuur xéewal, mu bàyyi wax ji. Naka noonu itam nga gis Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdul Xadir lim nettali woon ci Sëriñ Saliou, nga xam ni nee na dafa am naar boo xam ne guddi mu toog ak Sëriñ Saliou ak Sëriñ Moustapha, mu toog ak Sëriñ Saliou ak moom Sëriñ Moustapha. Nee naar bi di waxtaan ci gaa yu baax yi rek, naan gaa yi fi njëkkoon ak yin daan ñaan ak yin daan wax ak yooyu noonu. Nee Sëriñ Saliou jekk ba yàgg mu ni Sëriñ Moustapha ni ko Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fobal ma foofu, indil ma foofu xasida ak Matlabul Fawzayni. Nee na mu indi ko, mu tàmbali ci mooy ci mujjantal gi rek sëriñ bi di ñaane ñaane yi moom sax lépp sax ay yéeme, waaye ci mujjantal gi rek la jël. Waaw, nee na jël ci ay bayit di ko tari, di tari ba nee naar bi di yéemu rek, muy tari naar bi di yéemu. Sëriñ Saliou ni tekk ba yàgg ne ko Saliou, ndax mos ngaa gis kenn ko wax lu mel nii? Mu ni ne ko moom kay lii kay Mbàkke maa ngi koy soog a dégg tey, lii kay mosuma gis kenn ko wax. Mu ne ko nag ñooñu seen wax ya ni mu wuuteeg wax ji, daal ni ki bind mbind mi noonu la wuuteeg ñoom. Waaw, ci borom Tuubaa nga xam ne loolu li ma la ci jublu wax mooy ñun lii ñu nekk mooy dëgg, moo wér, mooy dëgg, moo wér, mooy kennal aji màgg ji yam ci moom. Ndax mboolem njabootuk aji màgg ji ni muy wooye ak njaboot ci moom, ak mboolem mag ña mag ñaak mboolem ku am tomb ci Yàlla, képp ku gindeeku ak ku nar a texe ëllëg ci lu dul benn bu ànd ak benn gàcce ci lii ngay nekk. Ak saa kon su ko defee ni ñu leen ko doon waxee léegi rek ci fas yéene amal jataayu waxtaane aji màgg ji, borom Tuuba, borom màggal gi, borom lépp ak ñépp ak fépp, ki lépp ñépp te kenn limu ko, ki tax ku ne di dara.